Gis ngeen ko fee ba mi ngi nii, doomam lay tatagal, mu wàcc ci oto bi tey. Macha Allah, Agnès bu Soleil Levant, macha Allah, ñëwal. Waa ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Sañse nga.
Merci beaucoup.
Noo dunde bis bi tey?
Kontaan rek. Kontaan rek.
Bi nga wàccee gis waa Soleil Levant, sa xarit yi ñëpp ñëw.
Kontaan rek.
Waaw.
Sama xol sedd.
Jigéen ji nekk di ñaan bis bi, noo ko yëge tey? Sa yaay wax ma lu rafet ci yow.
Kontaan rek.
Ndeysaan. Li nga sañse lu mu?
Lii.
Polygame Doomu ndeyam la, Asu Kamara.
ma laal tuuti rek.
Waaw, ki nekk ñaar ci polygame doomu ndeyam la. Waaw, deful dara mu ump ko, ñoom ñaar benn lañu. Waaw, te mi ngi fi.
Loo koy wax?
Waaw, non, kooku de xam nga kii yonent sax daa amoon ni bañ, mais kii daa bari ñu ko bëgg. Wax laa la wax. Kii ay xaritu ñëpp. Waaw, bari mbokk tey ay mbokkam a ngi fi. Ku ko gis rek tey xam ne war naa am li mu am ndax mbokkam yëpp a ngi fi. Waaw, moo tax ñun ñu bàyyi lépp dagg tournage yeeg yëpp ñëw ngir Alice. Lii la.
Looy wax monsieur?
Kontaan ci moom rek. Kontaan naa bu baax. Bu baax a baax a baax. Bu baax.
Exil ci biir ñu àggale. Ayca mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ni ngeen ko xamee, gis ko ci vidéo yi, yéen a ngi mariage bu Alice, ah, actrice comédienne boobu nekk Soleil Levant. Yaa xam ngeen ko, macha Allah, muy xaritam, ñu seq lu bari ñoom ñaar. Yaa tey nga del si waat rek sa bisu xarit, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, nuyu naa la.
May leen di fay bu baax a baax. Di leen ziar, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ni nga def nii tey lan la?
Waaw, dañoo ñëw rek fekk si suñu sœur Alice mi ku baax. Ñu bokk aussi. Ah rek boole ñu, mais dañoo bokk. Mu nit ku baax aussi, ku simple. Koo xam ne tout le temps day nemmeeku di xool ci loo nekk et tout. Kon bu xewlee day déplacé wu ñu ñëw.
Sa diggante ak moom, ndax souvent liñ lay gis ci mel nii bariwul.
Dëgg la. Waaw, parce que comme li ñuy wax rek, nit ku nekk lu yëngu rek lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Alice dafa nekk nit ku baax parce que xaarul rek ba am xew di soog a saafonte ak nit yi, mais dafa nekk nit boo xamante ne man lu ma dugal day apprécier ba pare ñu bokk man ak moom, muy ku baax quoi, sincèrement, et que moo tax bu xewlee dañuy ñëw.
Ci sëy la dugg, sa xarit la, sa lépp la, ngeen di waxtaan ci lu bari, loo koy wax?
Xanaa mooy benn wax rek laa am, mooy que mu muñ, jëkkëram nekk xaritam, mu bañ a déglu, bañ a gis, mu bañ a focus ci dara lu dul sëyam, et que su defee loolu rek dina am ndam. Te am nañ ci moom yaakaar ndax jigéen bu baax la, jigéen bu dal aussi.
Bu xam yaa Awa liñ koy dàkkantele, yaa Awa Rasoul mu bàyyi lay, ñi ngi jëm ci appel bi.
Waaw, ñu jëm ci appel bi nga xamante ne ñun, man boog laay wax, kuy laayeen xam ne amuñu lu appel Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ci woo ñëpp le 4 ak le 5 incha Allah. Di wax gars yi ñëw woo ñëw, ñu ñëw rek wuy si woote Seydina Limaamu bi, te xam ne 144e du ay caaxaan. Te comme fekke ne di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak tal, ñu fete ko ci jàmm ak salaam incha Allah.
Looy dégg taalibe yi?
Ñu defee ko ni ko maam bëggee rek, ak cant la. Te ak cant la ñu wootee, te ku ne ak cant doo bàyyi dara. Dinañu sant daal incha Allah.
Foofa lañ koy def.
Incha Allah, c'est normal nañ sant.
Waxante sànq, foofa lañ koy def.
Waaw, foofu lañ koy defee incha Allah.
Dinañ ñëw.
Incha Allah, naa leen xaar. Jaajëf, kontaan naa.
Merci beaucoup. Mbokku internet yi, ni ngeen ko xamee, ñi ngi fii ci Almadi, mariage bu Alice. Kooku ngeen xam ne mi ngi ci série Wiri Wiri, seen actrice comédien boobu nga xam ne macha Allah, Bu joué mu neex, seen fans la, seen xarit. Gis ngeen xaritam yi nga xam ne ñoom la bokkal milieu bi, ñuy ay xaritam seq lu bari. Mamita ngeen xam ko bu mbetteel, macha Allah, moom tamit ngeen koy safoo muy seen fans. Mbokk yi, tey moom lañ leen indil. Nga ñëw sa bisu xarit, ngeen bokk li ngeen di liggéey, mais muy sa xarit. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Yow nag?
Man maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ana monsieur?
Monsieur mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Waaw, mi ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi ci jàmm, waaw.
Ngay génn bariwut moom, du la bàyyi ngay génn nag ñu lay gis.
Pourtant maa ngi génn de, sama tànk moo.
Ah grand, yow li nga bëgg mënta nekk nag, dañ koy soxla ah.
Dama gàtt tànk rek, mais maa ngi génn de.
Waaw, mais noonu la, jigéen buy sëy day gàtt tànk. Nga ñëw tey sa bisu xarit, ngeen bokk lu ngeen di def.
Waa, xam nga yàq nit ku baax la, man sama xarit la personnellement, sama sœur la, xam nga nit ku baax la vraiment, elle est sans façon. Moo tax bu xewlee normal ñu ñëw fii teew fi. Waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Mooy comme li ma la wax léegi rek, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku yëg nit la, alalam du ko booleeg doomu aadama, te xolam daal moom benn la, macha Allah, dafa baax trop, franchement dafa baax trop.
Maa ngi lay laaj léegi monsieur, nga jiitu ko ci sëy, mu dugg ci tey, loo koy conseillé?
Ah, maa ngi koy conseillé mu jàpp jëkkëram rek, fonk ko, respecté ko, xam ni mooy kilifaam, mu muñ muñ bu baax sax. Waaw, man moom j'ai confiance en elle parce que nit ku baax la, nit ku nangu la, te borom këram itam nit ku baax la, nit ku ko bëgg la, nit ku ko nangul la, wax dëgg neex Yàlla. Donc ñaar ñu baax suñu dajee du def lu dul dafay neex. Ñu leen di ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, ñu am si njaboot bu barkeel, bu ñu gis dara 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 lu leen jaaxal, cat cat sori leen, incha Allahu rabbi, suñu borom teg si loxoom bu baax a baax.
Mamita, depuis mbetteel gisaatuñu ko, daa mel.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Li tax gisaatuñ?
Ah?
Li tax gisaatuñ la depuis mbetteel?
Li tax gisaatuñ ma, dafa am ci ma nekkoon rek, xawoon feebar, mais alhamdulilah maa ngi sant bu baax.
Ba tane nga bu baax?
Waaw, maa ngi tane, waaw, alhamdulilah, amin amin.
Mën nañ xaaraat beneen Mamita, ndax gis nañ ko rôle yu mu doon joué ci mbetteel, lu am solo la. Ñu sab nga bëri ci ay fans ñu bëgg la ci. Mën nañu gisaat lu mel noonu?
Waaw, incha Allah, dans pas longtemps, incha Allah. Waaw.
Jeex na. Dinañ ko xaar.
Ah?
Kon nga wax sa fans yi ñu xaar la.
Waaw, nañ ma xaar bientôt, incha Allah.
Yaa ngi ñëwaat.
Waaw, maa ngi ñëwaat, waaw.
Kontaan naa ci. Internet yi, ni ngeen ko gisee, mariage bu Alice la, seen actrice comédienne boobu nekk Soleil Levant, ngeen xam ko ci Wiiri Wiiri. Ndaanaan ngeen jàkkaar lool, Bijou Ngoné, Sidi Diop, kenn du leen ko présenté yéen sénégalais yi ak àdduna bi yëpp. Nga del si tey comme ni ma ko laajee woon sànq, sa bisu rakk, am na loo ci wax, waaye loolu du ma ci ñëwaat. Sa jumelle la. Loo ciy wax?
Naa man maay rakkam moom, waaye ay ndax wax dëgg Yàlla suñu ànd bi moom ànd la boo xamante ne yàgg na et puis rafet na boobaak léegi ñaawul. Ndax bu ñu gisee Bijou Ngoné ci nduróole ak ci organisation, xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla ak cant la ci bis bi nga xamante ne toog nañ ba Yàlla may ko borom kër. Ñu ko doon ñaanal boobaak léegi mu am borom kër bu baax nag. Borom kër boo xamante ne borom këru xëccoo la, borom kër la ci biir borom kër yi. Waaw, Sayer moom suñu borom kër la moom, waaw, wax dëgg Yàlla.
Mooy kan?
Loolu moom Yàlla def na ko, Sayer Fall. Moom sama waa ji, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit Yàlla lafal leen cat. Xéwal yi yokk, suturaal leen te wax dëgg Yàlla njaboot gu bare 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 sosoo ci. Te ñëpp di ay murit saadix.
Amiin waay.
Buñ ko seetaanee ñoom dinañ ree ñoom ñaar, xam nga ay taalibe sëñ Babacar lañ.
Waaye murit bee leen ñaanal.
Waaw. Ba tey benn la, ba tey benn la.
Loo ko conseillé?
Conseil ñaan Yàlla lafal ko cat rek. Conseil yaakaar naa ni moom wax dëgg Yàlla moom weesuwul ngeen ñaanal Yàlla, moom moo xam mooy sabab mooy maye. Donc dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla lafal leen cat, ndax xam naa ne si tout va bien, wax dëgg Yàlla conseil du fa am yoon, waaw.
Sidi, nga dellusiwaat fu nu daje ma laaj la ko sa diggante ak.
Waaw, Alice suma sista la, dama koy nuyu tout d'abord, di nuyu xama képp koo xam ne fekk naa la fi ak ñi may seetaan, di nuyu aussi Bijou suma sœur bi taxaw. Donc Alice suñu sista la, suñu xarit la, suñu sœur la. Donc ñu yàgg a xewle nag muy ñëw. Donc moom bu xewle tey suñu wareef mooy ñu bàyyi te yëpp ñëw. Moo tax tey daal ñu bàyyi te yëpp pour ñëwal ko, ndax nit amul lu dul bisam.
Voilà. Fan yii gëj nañu dégg Sidi de, fu Sidi ne?
Waaw, Sidi mi ngi ci rukkam di liggéey, di continuer nekk ci projet albumum, di continuer di jouer suma ay soirée tous les samedis five, mi ngi ci rukkam di liggéey, waaw.
Sunbine bi lan la? Temps yee doon nañ dégg bruit wi, coow, mais yooyu yëpp déggatuñ ko, lu xew?
Waaw, mais parfois day baax nga jékki-jékki duggaat, comme que sénégalais ñoom dañu ma sas ba lu ma génne rek dañ koy bëgg. Donc amatuma droit génne loo xam ne day génn te du def tawa. Moo tax heure boo ma gisul rek maa ngi ci ruq di liggéeyaat loo xam.
Ni bu génnee ñu bëgg ko rek. Waaw.
Ñi la sas lu nu mën a xaar?
Ah oui, dégg nga kii, dégg nga kii ba pare da ngeen ne damaa taxaw ku ma gën a sonal sama àdduna muy Bijou Ngoné, mais sama xarit la. Ah non, du ruube, du ruube, du ruube.
Fu mu ne? Di xool di xaar kii.
Fu mu ne? Di lan? Urus wala ngalo?
Ni ma la bañee.
Yooye yàqal ko. Téléfilm yëpp yu Soleil Levant, ah tey ñuy takk seen xarit, seen doomu ndey, ah seen mbokku actrice Agnès, nga ñëw def nii sa rouge noir, lii lan la?
Ñëw jàppale sama xarit parce que Alice moom Yàlla daf ma boole ak moom, donc moo tax bisam mënuma lu dul def nii rek, ñëw ànd ci ak moom, ànd ak moom ci bisu mbégteem, te di ko ñaanal sëy bu barkeel, Yàlla jubboole ko ak borom këram te may leen ay njaboot yu barkeel. Li mu bëgg yëpp nag moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal, incha Allah rabbi.
Seen diggante ak moom, da ngeen di bokk liggéey mais ay xarit ngeen.
Waaw, Wiri Wiri moo ñu boole woon. Mais après loolu dañu am ay relation yu baax, am ay relation yu rafet depuis lors, et ñu continuer di ko, mu koy sàmm, ma koy sàmm moom tamit. Yàlla daal moo ñu boole ba ak moom. Waaw, sama nit la.
Nga conseillé ko lan ci sëy mu ciy dugg, macha Allah?
Mu muñ, bañ a dégg, mu gumba tax déggal jëkkëram, def ko xaritam, te xam ne préjugé mënul ñàkk, mais Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek te musal ko, sàmm ko, Yàlla boole ko ak borom këram, mais mu muñ rek laa koy déggal. Kese.
Mbaa yow am nga?
Non, amaguma.
Mbokk internet yi, nee na amagut. Xanaa da ngeen a gisut wala lu xew lan la? Kii gis ngeen ko yéen?
Xam yaa may maye de, ah voilà, Idali moo may maye.
Xaar.
Non, xam naa dafa jotagul rek, bu jotee Kon bàyyi nañ xaar tuuti rek.
Jot na, jot na. Gars yi, ñëw leen.
Kon nañ ñëw bokk.
Ci kaw rek ngeen gis nii nag, du ma wax leen, waaye ci suuf a gën a toj. Ñëw leen gars yi.
Amin, yàlla na la Yàlla dégg, yàlla na gaaw rek mu doon ki baax te gën.
Yéene nan la ko ndax ku yaru nga, macha Allah.
Amin, merci beaucoup.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, c'est gentil, allez, au revoir.
Dafa sedd. Li ko waral nag, mbokk yi seetaan xam ngeen ko, ndax way jur wu nekk li ngay ñaan boo amee doom ju jigéen ñu dund ban koy maye. Tey sa doom Agnès, sa doom waaye sa xarit, dégg nga ko bin ko joxee micro li mu wax. Lan nga koy wax tey ci bis bii nga xam ne ci la am borom kër?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, li may wax daal mooy na góorgóorlu benn, na jàpp jëkkëram, ndax jëkkër ju baax la yor, jëkkër ju koy yërëm, jëkkër ju yaru, jëkkër ju am lislaam.
Ñun taalibe Serigne Babacar lañu. Mais Yakham man juruma ko moom rek. Mais bu mu amee 10 at la commencé di daw ci man.
En tant que sëy, waajur wu nekk ni ma ko waxee day ñaan doomam dugg ci sëy, waaye lan nga koy conseillé ndax ku nekk xam ne sëy moom neexul.
Sëy neexul, ñun ñi yaay yi foofu lañ jaar. Sonn ci sëy, gis lu ne, daj lu ne. Kon moom tam foofu laa bëgg mu jaar. Sëy moom lu nekk ngi ci biir, mais lu ñëw rek mu muñ encaissé te muñal jëkkëram, yiir jëkkëram, suturaal ko, toog ci wetam. Man loolu rek laa koy ñaanal. Doom ju baax la, doom ju yërëm ndeyam la, doom ju buggul ndeyam xiif, buggul ndeyam mar, buggul sol yaayam sol ay sagar. Dama koy ñaanal nag sëy bii mu jublu, yàlla na si Yàlla wasal barke, yàlla na si Yàlla boole sëy yi nga xam ne Yàllaa ko téyal boppam si jëm Rasuulullaah, barke Serigne Babacar Sy. Loolu rek laa koy ñaanal, ndax Yakham daf maa ëmb, ëmb ay rakkam, ëmb ay magam, te loolu mënoon na ko bañ a def ndax du force, waaye nag yàlla na ko Yàlla yiiral boppam. Loolu rek laa koy ñaanal.
Ma laaj ko ci seen diggante, mu ne ma dama bëgg sama yaay, mënta sori, daa di jooy.
Xarit, sama xarit la. Wax na dëgg. Dama ko tudde sama mag, sama xarit la, looloo tax dama ko tudde sama mag ju nekk sama xarit. Loolu moo tax mu nekk sama xarit. Bëgguma ko, sama mag laa bëgg.
Oh, macha Allah. Waaw. Kontaan naa yaa.
Jërëjëf.
Ah, xoolal ma xale yi leen sañse. La waa li ngeen def ci seen bisu mag.
Waaw, suñu mag rek ñu ko jaral. Di ko ñaanal sëy bi barkeel, moo xam li mu si bëgg yàlla na ko suñu borom defal, parce que mag bu baax la daal, bu bëgg ay rakkam, macha Allah.
Madame la ministre ak veeram moom ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Lay wax ci sa bisu mag?
Waaw, di sant Yàlla rek, di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, barkeel sëyam, Yàlla may ko ci njaboot lu barkeel, jubale ko jëkkëram. Loolu kese lañ koy ñaanal, ndax mag ju baax la, mag bu ñu wan yoonu si dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Babacar Sy.
Mu gaaw wàll leen ko wala am ngeen?
Non, ñun am nañ ba pare nag.
Ah, am ngeen.
Waaw, ñun am nañ.
Waaye noonu
Daf ñoo dugal ba pare, après moom mu dem.
Mu door a dugg.
Waaw, daf ñoo xoolal place yu baax ba pare, après moom mu dem cadré wu.
Comme am ngeen, seen mag la, yéen a ko ci jiitu. Lu ngeen koy conseil ci sëy?
Waaw, di ko wax mu muñ rek. Sëy moom muñ rek la. Ku ne la sëy neex na da lay nax, na muñ rek. Waaw, boo muñee lu baax fekk la fa. Loolu rek lañ koy wax. Waaw, te ngemb nañ ko, wóolu nañ ko. Waaw, sunu mbër moom ngemb nañ ko.
Baat day daan.
Maa la ko wax, dañ laa nduru kuy daanu.
Yàlla na ko victoire bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, comme Cissé la sant, day daan ndax coupe bi Cissé ko indi. Ay.
Mami lay laaj, ko dem bi lay laaj. Mami lay laaj, ko dem bi lay laaj. Moom lay laaj, ko dem bi lay laaj. Waaw waaw, moom lay laaj, ko dem bi lay laaj. Yaay yaay asongo. Waaw waaw.
Waaw, dañu may tuuti rek.
2 minutes.
Gan yi ñëw. Waaw, ñu mën a wax.
Mbokku internet ci BG TV, ñu nuyu leen, ziar leen. Xam ngeen ko, ah, seen artiste, seen actrice comédienne bu Soleil Levant, Agnès, ngeen xam ko, macha Allah, bu joué mu neex, ngeen bëgg ko, safoo ko. D'abord félicitation, ginnaaw bi ma la nuyoo, félicitation.
Merci.
Tey jigéen ju nekk lii ngay ñaan, bis bu ñu lay muur takk la ngay am borom kër. Yàlla dogal ko ci yow, àddina yëpp ñu ngi lay seetaan, looy wax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Sëñ Babacar Sy sama sëriñ, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Maa ngi sant sama jëkkër bu baax, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla guddal fanam, lu mu mën ren rek bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp, Yàlla bu ko kenn raw.
Seen diggante yéen ñaar, yaag monsieur?
Suñu diggante, diggante bu Yàlla dogal rek. Ku ma bëgg, ku ma yërëm, ku ma respecté, ku ma yërëm, ku ma yërëm sax. Sama jëkkër ku ma yërëm la, ku ma bëgg, ku bëggul dara lu ma metti.
Mère bi ne sa xarit la, firnde bi mi ngi nii ñëw accompagner la.
Sama xarit la waa, sama yaay sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér bu baax. Yal na ko Yàlla may gudd fan mu gën a fekk lépp. Yàlla suturaal ko bu baax a baax. Sama yaay la. Sama yaay bu
ñëpp rek.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp ñu fi teew, samay mbokk ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan naa bu baax.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Mbokk yi, ñu nuyu leen comme ni ñu leen ko waxee rek, gis ngeen image yi ci internet bi, macha Allah, ki nii takk tey moo waral loolu. Kii nag xaritam la, doomu ndeyam la, ñu bokk liggéey, muy léppam, di Xadi Baaba, ngeen xam ko. Di ñaareel boobu rek ba jeng ci moom, xam ngeen ko. Ñeenteel bi, ah waaw, ñeenteel bi ba jeng ci moom, wax nga dëgg. Ci loo ne?
Ba kay jengul ci man nag, maa ngi nii sant Yàlla bu baax.
Jeng, gis nañ ni affaire yi demee, loolu du yoon, na yemale ñëpp. Ay jabar boo leen yoree da nga leen di yemale.
Ba de xam nga jikkoom daa doy waar. Ku ko daggal tubéy nit ngeen baa ngi lay xaar.
Baa du yam farut fenn.
Farut fenn.
Ndeysaan, nga dellu si tey ñuy takk sa xarit. Sa lépp ngeen bokk di liggéey. Nekk ay xarit dolli ci.
Alice du sama xarit. Alice sama rakk la, sama cousine la. Aar bi rek boolewuñu. Ba ma ko doon fekk ka Tiwaawoon, booba xale bu ndaw la bu tuuti. Ma di ko yónni maag jëmm ji toog. Kon Alice du aar boolewuñu maag moom. Aar dafa fekk ñu ànd avant aar. Kon donc suñ ko dee takk mu woo ma, c'est normal ma ñëw, ndax bu dul dara sama rakk la. Kon donc sama teewaay fii tamit yoon la fi, macha Allah.
Seen diggante yéen ñaar, ndax xëy na ñi koy seetaan xamuñu ko, mais yow loo ñu wax ci moom, ñoom dinañ ko mën a jàpp. Boo nu doon seedeel ci moom, ban nit?
Ku baax, parce que man li may nawee nit mooy ki nga xamante ni dafa bëgg yaayam, fonk ko, bëgg ay rakkam. Alice, liñ naan kilifteef, Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moo ko xool ci seen biir famille, jël ca roof ci kilifteef. Kenn du def leen te woowuñu ko, duñ def dara te xaaruñu ko. Kon moom moo imposé loolu ba tax mu am loolu seen biir kër. Gërëm di ko sant nag, ndax dafa bëgg yaayam, taf ko ci boppam. Moom boo ko bëggee laa rek tuddal yaayam. Alice bëgg na mbokk, bëgg na ñi mu àndal, bëgg na famem, bëgg na ay xaritam. Kon Alice mooy koo xamante ni ndawalu guddi la rek. Danga naan bu ma wéetee rek maa ko moom, mais Alice xaritu ñëpp la. Jàmmoo ak artiste yëpp nag, amut ak kenn koo xamante ni rek am nag moom problème. Wax dëgg neex Yàlla, ba mu duggee ci aar ba tey mosumaa gis ne Alice xeex naa kii wala xuloo naa kii wala tongu naa kii. Da ngay gis bu dee waxtaan bu xawee jóg tuuti sax mu ne ay waay noppi leen, turu loolu histoire lay jóg. Kon kooku lu baax rek kooku moo ko mën. Mais nag ma koy ñaanal sëyam bii mu dugg, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm ak salaam, mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ko ci njaboot gu barke. Ah, borom këram di sayar tamit, Yàlla may ko lu ëpp njortam te Yàlla bu yaakaar tas ci digganteem ak moom.
Toj na fi.
Waaw, toj na fi moom, wax dëgg neex Yàlla, ndax dafa teral sama rakk ji. Waaw, teral na ko nag, wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg naa ci.
Waaw, kontaan naa.
Moo ñu woo ci xew wi, joxuñ ñu lekk, joxuñ ñu naan, defaluñu dara. Naan ma booy ñibbi da ngeen daanu ndax da nga miir. Da nga fi nekk ba ñibbi doo lekk.
Wuy ma, waxi yàqkat la, ndax xam nga ni ku ñëw depuis ci fajar ba léegi ñu ngi koy teral. Kanet bi nga génne sa poos yi, dugal sa poos yi génne ko.
Man damaa gis ndox mu sedd bay génn kanat. Ñëw leen, dinaa leen wan lépp.
Tiwaawan la dëkk, dëkk Sidi Hadji Malick Sy.
Di taalibe Al Amin.
Di taalibe Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin mu baax moomu. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas nu ci barkeem, barke alxuraan. Ci xew wi la ñëw. Moom lépp ci xew wi la, loolu lépp duma ko ci wax, sama yoon newut ci Adama Fall. Ci xew wi la ñëw.
Léegi nag dama lay wax, yàq ba ñu nekkee xale, depuis 7 ans lañ, mu am 7 ans, mu am 7 ans, bu depuis xale bi ñu nekkee xale yu ndaw lañ dara ànd. Xam nga loo yàgg na. Yàq ànd nañ dem fu ne. Yàq sëykat la, doomu sëykat la.
Mbokk yéen ñi xamul, yàq mooy Alice.
Mooy Alice, yàq mooy Alice. Sëykat la, doomi sëykat la. Yàq nag li ma mën a wax ci moom bari na, parce que bi ñu nekkee xale ba léegi dana daan wax naan: "Mami Cissé, su ma dee liggéey bu dul ngir lu ma am, yow laa ciy tere ak sama yaay, ndax sama doomu ndey nga, sama xarit la, sama lépp la." Te nag lekkul dara bàyyi ma. Man nag damay sëy toog Tiwaawan, mu ma ànd ak moom fu mu taxaw ma taxaw fa, ndax damaa yor samay doom di sëy. Waaye nag lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak man. Sama ànd nag ak moom rafet lool, ba sama jëkkër gis li muy àndee ak man, ni ma su boo amee doom bu jigéen naa ko tuddee yàq, ndax dalaa taxaw. Dem naa ba ci sama jëkkër naan ma: "Tiyeetuma la ngir yow sa jëmm, dama lay téye ngir maam yàq." Su ma meree danaa ma: "Loo sa jëkkër joxul, woo ma, ma jox la ko, danga toog muñ sëy." Kon kooku sëykat la, kuy digal loolu nit ci sëyam, sëykat nga. Muy xale bu baax, di xale bu yaru. Boo dee artiste nag, lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis, mais nag ay waxu ngelaw yu dem rek la, parce que nit moom lu yàq deram dafa yomb. Mais nag nit ku baax la, nit ku sincère la, nit ku di defalaate, defal ay mbokkam. Bëggul yaayam bëtam xonq, dina jox yaayam ravitaillement, dina ko jox dépense, dëkkal na ko, wutal na ko kër mu dëkk. Yaayam jooyul dara, jooyul dara. Te yàq nag du taawu yaayam de, mais dafa yor ndeyam nag ba ñëpp xam ne yor na leen. Muy nit ku baax, nit ku sincère, bëgg ay mbokkam, yor ay raqam. Bu duggee tey Tiwaawan day ñëw, lépp lépp moo koy def ci kër gi, waaye bu ñëwee mooy togg, mooy yàq, mooy bale, mooy fobeere, mooy def lépp. Dama naan ko: "Yow amoo fulla." Mun ma: "Ah, nu may def?" Dina togg, dina yàq, dina def togg nag ba mu neex. Te nag xoolal, alalam du ko boolee kenn. Boo waxee loo ko wax, yàq du mer, du xuloo, loo ko wax day reetaan dem. Nit ku baax la, amul benn problème. Man nag dama koy ñaanal Yàlla, sëy bii mu dugg, Yàlla barkeel ko, Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel, mu dund ba am ci njaboot goo xamante ni da koy taxaw fépp fu mu mën a nekk, di ko yóbbu, dem na ba di ko may paasu Màkka, parce que nit ku baax la, mérito na ko. Nit même boo bonoon sax te yiir sa ndey, sa bon du feeñ. Te yàq na ku baax la, te yiir na ndeyam, suturaal na ndeyam, taxawu na ko. Loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax.
Yow doo ci teg leneen li nga wax nii lépp.
Waaw.
Foofu baax na.
Waaw, très très bien.
Merci.
Kee nag sama mag la, xam na bu bari ci yàq njéeme si.
Moom musóoram gi boori géej la ko yóbbu. Alice rakkam la, macha Allah, di léppam. Ñu yàgg lool mu xam ko, mu mën ñoo wax ci moom lu bari. Tey ñuy takk sa rakk, sa xarit, yan kàddu rek nga ñu mën a wax?
Xanaa mbégte rek ak contentement. Waaw, yàq xale bu baax la, tasante ku baax muy Sayer, macha Allah. Lii nii ñun bettuñu. Waaw, lii mu am nii yëpp bettuñu, ndax xale bu yaru bu ñu bëgg ñun ay magam, bëgg ay rakam, bëgg mbokkam yëpp, macha Allah. Bëgg man daal mun bu may wax si moom sax sama xol day tooy. Waaw, bi pour wan la respect bi ma jox man. Jour biñ ko Modou Lo boolee ak kii rakku Youssou Ndour bi pour bu ñëw TFM liggéey.
Birane wala Njaga?
Birane la xaw ma, Njaga daal.
Birane doomu Youssou Ndour la.
Non.
Njaga la.
Njaga, Njaga.
Buuba.
Njaga la.
Njaga la kon.
Waaw, bi mu ko booleeg moom pour mu ñëw liggéey TFM, daf ma woo téléphone, fekk maa ngi nga paru am fa xew, mu woo ma téléphone ni ma: "Grande sœur." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de dañ maa boole ak foofu kii TFM, ma war faa liggéey, nan laay def?" Ma ne ko: "Ñëwal." Noonu laa daggee sama xew, ma ñëw. Ñu nekk ci defar kii yëpp, mu dem première Dakar ne dort pas, ñun ñëpp ñu ànd, xam nga. Te yooyu yëpp bu fekkoon man amul fu ma teg, du ñëw ba Dakar mu may woo ni ma dama am ci lu ma nekk, gunge ma ci, jox ma cër, lu ma xewle mi ngi ci, lu ñu naqari mi ngi ci, lu ñu neex mi ngi ci, macha Allah. Bëgg ñu lool. Lii lépp nag jomb ko, ndax dafa bëgg yaayam, dafa bëgg yaayam, lu mu am rek yaayam la, waaw.
Day wax Sayer jëkkëram.
Ah, Sayer moom xam na maam yàq bu baax.
Sayer de, gaa yi mere nan la de, Sayer.
Moom xam na.
Gaa yi mere nan la torop, Sayer.
Bu baax.
Loo dégg ci internet bi rek yow.
Li ma koy wax rek naan ko, ma ne ko: "Enfin l'homme masqué va être démasqué", comme que da daan masqué kanam gi rek léegi, waaw. Waaw, L'homme masqué va être démasqué.
Te toj na dëkk bi de, gars yi mere na la torop.
Kenn merewu ko, bu ko kenn mere, parce que daa gis li gën a baax. Mu kenn ñëpp ragal, mu ñëw jël ko, jeex na tàkk, loolu kese la.
Sayer guerrier.
Nit ñi dañoo ragal, mu ñëw jël rek.
Waaw, am na.
Jeex na tàkk.
Góor Yàlla la, ñu koy ñaanal rek sëy bi jigleen, ñu am ci njaboot gu barke ci barke Xaadimu Rasuul.
Nag macha Allah, Xadi Baba Camara, sama cousine bi nga xam dafa maa bëgg lool, teg ma place, macha Allah. Ah waay waay, bul wax loolu waay. Ak sama rakk ji ma àndal, Mami Cissé, nga xam te ne macha Allah moom maam yàq li muy wax chaque jour, petit ba grand ba tuddee ko doom, macha Allah. Waaw, di gërëm, waaw, di gërëm président nag ba ma bàyyi ci kër ga. Waaw, président.
Président.
Macky Sall ba nekk ci kër ga.
Ah, mooy sa président yow?
Non, man sama jëkkër Macky Sall la tudd. Waaw, Macky Sall la tudd, moom Macky Sall ñoo bokk.
Ba Marème nga tudd yow?
Waaw, loolu lañ may woowee nag, HLM Paris, la première dame.
Waaw, loolu la.
Waaw.
Nuru nga ko sax, sa musóor woone na ko.
Merci beaucoup.
Ay ca mbokk yi, bég nañ. Baa ngi nii bàjjen ah.
Akamaa la jël.
Waaw, moom sama xarit la, sama mbokk la, ndax doomam sama doomi nijaay lay sëyal. Xam ngeen ko, bàjjen seen actrice moom ngeen bëgg, ndax moom waaw day firi rek jam comme ni mu koy waxee. Mais nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lii lan la sañ?
Waa nii laa def de, Mbène Diatta de ma solal nii, Mbène Diatta.
Mbène Diatta Seck.
Ke yonent bi moo ne ma bàjjen da nga dem xew moom kaa ma dagal naa la mbubbu parce que sëñ Babacar. Di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, ndax nit ku baax la. Su ko neexoon dara artiste la, artiste Sophie bàjjen artiste la, du ma ko dagal mbubu, mais du bii rek la ma mës a jox. Ba barki dem émission ba ma doon def, daf ma dagg mbubu jox ma, daal yaa ngi ci biir saag bi.
Nga ñëw tey sa bisu doom, sa bisu rak, sa xarit, sa lépp, looy wax?
Waa kontaan rek, ndax Alice dafa baax. Liñ naan xale bu yaroo ma ci tàngal sa gune ngaay, man dama ko naaw ndax dégguma ko dara ci lu ñàkk fayda, barke yonent bi. Dama waxal kenn mu deful nag, tàyyi naa ko sax nag, mais mu nit ku baax, nit ku yiw, nit ku maanu. Surtout li gën a jafe ci àdduna mooy maanu, te Alice loolu la def. Réglé na, jàpp na ñàmburam ba lii fekk ko fi tey jii. Gis nga loo xaaru du la fa fekk. Dañ koy ñaanal sëyam bii yàlla na barkeel ci barke yonent bi. Dañ koy ñaanal bu baax. Man de wax dëgg Yàlla, kër artiste yi moom bari ma fa tànk, mais am na ñoo xam jar nañoo jóg, ku ci mel ni Alice ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ndax jamono dafa xaw a tëradi, jamono dafa xaw a tëradi, moo tax looy def defal ndànk rek. Mais Alice moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, mention spéciale.
Loo koy conseil?
Xanaa mu sëy rek ba dee. Buñ ko saaga ne sëy, buñ ko dóoree ne sëy. Xam naa jëkkëram su doo ko saaga du ko doon, ndax ko yor jonga ma ju mel nii doo ko dóor, doo ko saaga, doo jël tib bu tàng di ko tekki loxoom, danga koy raay. Te nag sama càmmiñ ñi moom tam na jàppale sama rakk ji. Na jigéen ñi muñal góor ñi, na góor ñi dimbali jigéen ñi. Jigéen ñi nañu muñ, góor ñi nañu dimbale.
Surtout yéen artistes yi.
Loolu laa wax, ñun artiste nañu sëy te Yàlla rek tax. Bu ñu gis million du dara, 2 million da 10 million, xam lu gën sëy bu rafet. Te xam naa ay Alice dina sëy, day sëy.
Bàjjen ñëw indi beneen style, nit ñi bëgg ko, macha Allah. Nu mu lay def loolu?
Sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax, sant suñuy waajur, sant sama sëriñ ak sëñ Babacar Sy yóbbu faama.
Di sant sama borom kër surtout. Moom mi ma bàyyi may fanaan àll di yendu àll. Bàjjen ñëpp a ko xamoon, mais macha Allah dafa gën a yokk te dañuy sant Yàlla rek. Bëgg ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax kenn ki la bëgg rek jar naa daw ba dee ngir ki la bañ. Man ku ma woo téléphone dama lay wuyu, ku ma vocal su ma ko gisulee, su ma paree dama lay woo, dama lay tontu. Man yëguma succès de, man damay liggéey. Man yëguma succès, man ni ma mel noonu laa mel, man ni laa mës a mel.
Mais noo koy dundee buzz bi taf, ndax fi mu toll nii moom yaa xew.
Man yow du ba non du xew, liggéey la. Ñun bi ñu xewee yàgg na, xoolal bi ñu xewee yàgg na, xëy na dañuy door a feeñ. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, di sant nag ñi nekk ci ñun, ñi ñu jàppale, ñoom Kébé, ñoom Samba Diaw, ñoom ñëpp ñi ngi sant ñëpp, ñoom Ibou Laye, ñoom Binom, ñoom Khady Baba, xale yëpp dañuy sant, dañuy sant Yàlla rek.
Mbokk internet yi, style bi la ñuy laaj ndax yombul ci jigéen, style bàjjan ah, dégradé bi, tent bopp bi, waaw, firi jam.
Man musuma lettu.
Ndeysaan.
Man bi ma gëjee lettu war naa mat ay 30 ans. Barke sëñ Babacar. Mees du dem sama bopp. Mais damay dégradé.
Waaw.
Damay fuddan sama karaw ba mu rafet, def sama tout tent rek, toq tent.
Waaw waaw.
Man sama yëf sama yëf la.
Non, loolu moom yaa ko.
Waaw, sama yëf sama yëf la. Ndax dañ naan bàjjan lu tax ngay wattu, man leen ñi ma xamul ñooy laaj sama wat. Man noonu laa mas a mel. Noonu laa mas a mel. Musuma lettu. Du ma lettu ndax dama ragal lett.
Ak modestie bàjjan, gis nañ ko ñi muy tourné ndool, lu nekk lan koy wax, lu nekk lan.
Non, man kiiwuma yooyu de.
Loolu noo koy Léeg-léeg doo ko seetaan ne waa mais lii.
mel. On s'en fout. Dañuy liggéey. Ñun dañuy liggéey, dañuy liggéey. Man ta wutuma buzz, ni ma daan doxe laay doxe, ni ma daan waxe laay waxe. Billaahi. Ku ma woo ma wuyu la, ku ma yëgal xew ma dem. Man ay buzz la samay sax, man bëgguma ay buzz yi, man kiiwuma ko. Liggéey laa gëm, man liggéey. Lii rek du sama liggéey, damay liggéey yeneen liggéey. Nit ñi xam nañu bu yàgg. Dañuy sant Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Kon bàjjan mën nañ ko xaar ci leneen.
Yow bàjjan mën a wattu nel.
Lay wax ni.
Barke sëñ Babacar, bu ko affaire bi laajee.
Bu ko rôle bi laajee.
Bu ko rôle bi laajee ma wattu nel. Man kii ma yooyu. Bu ñu laajee bàjjan solo pantalon, ma sol pantalon. Man sama liggéey yëpp boo ma fekkee fa may déggee da nga naan kii du bàjjan. Damay ne ci oto yi, damay def ay publicité, damay sol li ma war a sol, taxaw liggéey. Man liggéey laa gëm, liggéey rek laa gëm, gëwuma leneen. Kafre ambiance, xeexuma, xuloowuma. Barke sëñ Babacar.
Internet bi yëpp ba bàjjan ak jëkkër ji ci téléfilm bi.
Biram Biram.
Non, bàjjan ak Biram toj nañ dëkk bi, loolu la kenn mënta muñ.
Mais sant rek ndax Yàlla dafa def li ñu boole ñu ñaar ñu bokk ko mën ko. Li ñu boole dañ koo bokk.
Waaw.
Waaw. Dañ may laaj ndax Biram sax sa frère la.
Waaw.
Ndax dañoo ne ba nuroo.
Ngeen déggoo.
Waaw, ok, waaw, dañoo nuroo. Moom tam muy liggéey liggéey bu rafet. Ñi fa ñun ñi fa nekk ñëpp suñu groupe bi ñëppay liggéey liggéey bu rafet. Macha Allah. Nañu sant Yàlla rek. Nañu sant Yàlla bu baax a baax.
Bàjjen sëy bi yëpp moom yéeg avion moo ko ci intéressé. Dem Paris.
Dem Paris nekk dem Mbuur laa jëm.
Ndeke Mbuur la jëm.
Binom moo bon. Ñu ngi sant bu baax, di leen sant yéen tamit. Di leen sant, ça va bien, ça va. Ñi leen sant bu baax a baax.
Kontaan naa ci Waaw, kontaan naa.
Maa ngi gën a kontaan, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñëpp, àdduna wërngal këpp.
Non, damay Damay ñëw ba Thiès ñu def journée la.
Murit. Incha Allah, amul murit, amul tijaan, ndax ma ñu bari dañuy defee bàjjan murit la. Ndax damaa bokk ci sëñ Fallou. Suñu famille dañoo bokk ci sëñ Fallou. Waaw, mais sant rek. Nañ sant rek. Ñëpp a yem moo. Ñëpp laa dugal sama xol bi.
May wax waa Bandia.
Waa Bandia, Jibi Seen.
Jibi Seen.
Du ma wax ak moom dara.
Cheikh Jibi. Xam ngeen ko, muy ndaanaan ci xewu jigéenam la ñëw di xaritam Alice, artiste comédien yi fi ñëw yëpp ak comédien yi jàmm lañ seq ak moom ak teraanga ak métier mi ñu seq lu bari. Nga ñëw tey sa bisu jigéen, sa xarit Aline.
Waa ndeysaan, ku baax, ndax sàcc rek a bañ ku ko yëg te tàggee boo dégg am na jàppal diw. Alice dafa baax, yëg nit. Suba ba léegi maa ngi woote jotuma, takk gi laa bëggoon dem, ma toog Ouest Foire rek ba jot kii ci lan ma tegtal ma ñëw, ndax mënu ma woon bañ a ñëw, ñàkk a ñëw fii. Dafa xamante sax sama soxna ñuy tooñante, muy nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla sëyam bi mook sayer borom loxo bi, Yàlla na Yàlla barkeel seen sëy ci barke yonent bi, may leen njaboot gu barkeel, Yàlla bu ci seytaane xaj. Waaw, ñëpp a kontaan. Yéen it ñu di leen sant, ndax lii ñun ngeen ko defal. Askan boo teralee kenn ñëpp nga teral. Alice boo amee xew ngeen ñëw B52, Di Bour Gueweul TV, loolu ñun ngeen ko defal, di nuyu Alaaji Bour Gueweul bu baax. Waaw.
Alioune Mbaye fu mu ne?
Man maa ngi fi. Waaw.
Danoo gëj a gis yenn bagage yi, lu waral lool?
Waaw, ñu ngi fi. Xam nga bagage nag day toll foo xam ne yenn saa yi, xam nga affaire yenn saa yi da ngay waxaale jubóowoo yenn saa yi, voilà. Mais ñi ngi liggéey pour am suñu yëfi bopp, ngeen ñaanal ñu rek, parce que période xam nga liggéey di nga ci toll foo xam ni nag doo ko asaaloo. Waaw, ndax nag bu naaj bi tàngee ku ne sa doom ngay boot, te ku tibb sa gémmiñ ngay def, mais ñi ngi fi de.
Kon Alioune Mbaye daa toll ci wut xaalis, loolu la bëgg a wax.
Ah waaw, caabi xaalis buntu boo ko dugal mu tëj ko. Waaye sa waay boobu ba léegi ñuy aar nag, xanaa nag dinañ aaru nag. Star stable la ko gën.
Nga ni?
Star stable la ko gën. Ku la romb xel ma neex ba mu tàmbalee yàggul. Xaalis rek bàjjo bi kenn du moom. Mooy yow.
Dañ doon gis Alioune Mbaye bu njëkk ci affaire yi, mais léegi mu xaw a stand by tuuti.
Booy jëm mag da ngay am expérience. Xam ne affaire yi du course vitesse mais course fond la. Xam ni it carrière la, lu ñuy sakkanal la di ci dox ba voilà. Moo tax da ngay def nang commencé organiser sa bopp, dina la permettre tey xam nga loo dugg nga am ci aslëf nag, moo gën nag waaw.
Nga conseillé lan sa jigéen?
Waaw, di ko ñaanal rek, moom duñ ko conseillé parce que xam nañ ni macha Allah xam na li mu war a def. Ndakaaru gi yàgg na fi génn télé te kenn mës sa dégg Alice ni accam. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla muccal ko cat. Ñun wóolu nañ ko, ngemm nañ sunu mër. Sayer laay wax na defaru te xam ne sunu mër bu ñëwee j'attaque, je cogne et je gagne.
Seen mbër du am defet.
J'attaque, je cogne et je gagne. Barke El Hadj Malick Gakou dootu ko defati. Mooy yow Sayer mi. Bu yemee ca yàlla yi la ñuy jaar.
Mais Sayer gars yi mere na ko de.
Sa non, Sayer nag c'est normal nag, mais nag Sayer xam nga Sayer dafa garaaw nag, dafa technique.
Gars yi mere nañ Sayer.
Borom loxo bi laa ko tee, loxo bi rek la doon wane.
Mbaadu.
Waaw, bu wane woon jëmm ji gars yi xam fi ñu koy dugal, mais loxo mënoo koo xaati, mënoo ko def dara. Loxo bi la dugal ba nu xëcc ko mu dugal jëmm ji. Sayer rek.
Bég naa ci yow.
Jaajëf sama waa ji.